Lamb ju neex la, Siteu Papa Sow. Combat bu neex la de.
Soo ma ko analyser, lan nga may wax fort yeeg faiblesse?
Da nga bëgg ma analyser ko nii? Da nga bàyyi ma leb ko.
Waxal rek, maa la ko ñaan.
Ah.
Maa la ko ñaan.
Ah, xale ak mag la de. Waaw, mais mag man daa bàyyi jum réew. Mag man daa bàyyi jum réew.
Su yàggee wala mu yéex, kan lay arrangé?
Su yàggee wala mu yéex?
Wala mu gaaw.
Ah, Siteu combat am du yéex de. Non.
Loolu nga gis yow.
Waaw, loolu laa gis, waaw. Mais Papa Sow tamit ndaanaan la, waaw. Mais ku ci gën a dal am li nga bëgg.
Yéen mbokki Sénégal, yéen mbokki àdduna, Cheikh Mouhamed Ibrahim di borom xam-xam bu mag bu kenn dul naa taple ci wàllu ñaan, seet, maanaam asraar ak wàllu fajum cosaan. Képp koo xam ne da nga bëgg a tàggalikook cigarette wala sangara, ku rab jàpp wala ku mënta am doom wala ku néew kàttan ci wàllu sëy, wàllu gàllaaj ngir aar sa yaram, mbirum samp nit wala gàllaaju kër wala mu jox la daraja ju mat sëkk ak bayre, seetil Cheikh Mouhamed Ibrahim. Loolu mbokk yi moo ma ci doy fii ci biir réew mi. Mu ngi nekk ci Nord Foire, téléphone am 77 187 61 34.
Yéen ñi yor jàngoro bii di hémorroïde interne wala externe, ngay dem wanag muy metti baa muy séri baa nga am fistule anal, mën nga jokkoo ak Sopp Nabi si numéro téléphone bii di 77 734 26 67. Foo nekk si àddina mën nga koo am.